Yow Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu. Lii ma lay wax nag lu ma ñor la, lu may dund fii ci Europe. Ndax dama takk sëy ak sama jëkkër ci farata ak ci sunna. Góor ñi fii li ñuy dund ak jigéen ñi metti na torop. Dangay nekk Sénégal ñu tàkk la, ñu wàll la loo xamante ne yow sa biiri mbokk sax boo leen ko waxee fi ne beneen bët lan lay xool te yow demoo dikkoo. Ndax man mii di wax ak yow, sama jëkkër bi may tàkk 17 ans la am, 18 ans ma sëy ak moom. Ñu jébbal ma ko ma jógaale taawlu. Bi ma amee ñaari doom ba sama ñetteelu doom ci la jàngoro ji ngeen doon waxtaane te ma leen doon topp ci rajo bi ma déglu ko. Moo tax ma yëkkat sama téléphone woola bëgg nga def ci tem. Ndax dañ ma ko jébbal ma ëmb am doom muy sama taaw ma tegaat ci keneen. Bi ma amee ñetteelu doom bi ci lañu ma ko wax, mu di ma ko nëbbu. Te boobu sama jëkkër ndekete benn meeru tubaab la nekkaloon. Meeru tubaab bi nekk naak moom lu mat 8 at wala mu ëpp ko. Ba ñu may ma ko mu kontine ak moom. Waxut ma ci dara. Ba feebar bi génn ma di ma ko nëbb 16 at ba dugg 17. Bi ma ko yëgeeg léegi ci 2 weer wala 3 weer ci lay doora toll. Muy lu metti nag ni ma ko dunde ak ni ma ko yëge. Ndax dama dem ba ñaaw njortu ci moom, ma daal di jël sama examen yi dem ci sama doktoor. Fii dangay am doktoor, doktoor bi wax ma ko. Muy lu ma soke, lu metti nga di ko dund ci àll bi ak sa njaboot. Te mënoo dem sa biir famille wax leen ko. Ndax Sénégal am na looy dund loo xam ne boo leen ko waxee dañ lay daw. Damay tëdd ba guddi duma mën a nelaw. Dama daan dem hôpital te dara duma jot. Duma mën a lekk, fu ma toll maa ngi xalaat. Ku ma dégg nag war maa mën a dimbali. Fekkee ne man ngaa faj lii, waxuma la man sama bopp sax, waaye sama doom ji rek moo ma gën a def problème. Te Ndoye Bane, waa ji li ma ci gën a jaaxal mooy góor ñooñu nga xam ne soo leen gisee dangay defe ne ñu am diine lañ, ñu maandu lañ. Lool la woon sama famille, te fekk na nga yaakaar ne góor gu am diine la, góor gu jub la. Te fekk laa lay wax ni góor la goo xam ne na Sénégal tey te def ndànk ci moodu yi, feebar bu bon bi duy ñoo ko indi ci dëkk bi. Moo tax ma am mbetteel lool ci feebar bi.